Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Dañu bëggoon a joxe sunu xalaat ci conférence de presse bi nga xamee ne ministre yi doon nañ ko amal, muy gouvernement bi, jëmee ko ci Ousmane Sonko, ndax loolu lañ mën a wax, ndaxte ñoom ñëpp képp koo xam ne jël na ci kàddu, la muy yàgg-yàgg yëpp ci Ousmane Sonko rek lay daanu si waat. Kon mën ngaa wax ne conférence de presse bi Ousmane Sonko moo ko taxoon a jóg. Waaye li ci ministre de la justice wax wala lenn ci lim ci wax ñun moo ñu yitteel, ndaxte conférence de presse bu def ay heure lañ ca wax bari na lool, waaye dañ ciy ñëw ci benn point ñun boo xam ne moo ñu yitteel, muy ministre de la justice li mu wax. Ministre de la justice li mu wax dafa wax ni kii di Ousmane Sonko li tax mënaguñ koo arrêté ñoom ba tey, c'est parce que juge bi daf leen a joxagul kayit bu leen di permettre ñu mën koo arrêté, maanaam juge bi dafa génneegul arrêté de décision bi nga xamante si ne moom la def ci Ousmane Sonko. Mais loolu da nga naan ñii ndax dañuy wut porte de sortie kon wala lan, ndax li lay xamal loolu moo di ne bi ñu àttee Ousmane Sonko ak léegi def na ay fan, daanaka léegi mu yegg weer sax, ndaxte fii ak tabaski bi ñu ko fi jëlut dana yegg weer presque. Mais bi ñu ko àttee ak Mame Mbaye Niang, boo ko jëlee booba bañ ko àttee ñoom Ousmane Sonko ba mu génnee dafa wax ne ñoom ñi ko àttee, maanaam bi ko justice àttee, ñoom gouvernement bi ñoo def pression ci justice bi ngir juge bi jox leen li nga xamante ne mooy kayitu décision bi nga xam si ne mooy kayitu bi wane ne Ousmane Sonko dañ koo daan. Léegi lan moo tax ca Mame Mbaye Niang ñu tegoon juge ba pression ba matul sax ñaari fan justice juge bi daal di génne décision bi jox leen. Bii nii mu def ay fan bay bëgg a def weer, ñoom ñu toog ne dañuy xaar heure bu juge bi paree rek ci njëkkam ak teraangam, comme ni ñu koy waxee, saa su ko jekkoo rek mu jox leen kayit bi leen di permettre ñu mën a arrêté Ousmane Sonko, wala soit Ousmane Sonko su boobaa moom mu ñëwal boppam comme prisonnier. Bu ko defee ñaar yooyu yëpp bu ci am tamit li nga xam ne mooy àtte bi daf mën na daanuwaat, maanaam Ousmane Sonko fi mu ne décision boobu muy bi juge bi war a jël, bis bu ko jëloon forcément ñoom nee nañ dañuy mën a dem jë am fuñ sukkandiku ngir mën a jël Ousmane Sonko, waaye buñ ko jëlee day amaat conséquence ci ñoom, ndaxte buñ ko jëlee Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne d'accord ci àtte bi, te moom nee na bu fekkente ne Ousmane Sonko d'accord ci buñ ko jëlee affaire bi dañ koy tàmbaliwaat àttewaat ko. Kon juge ñoom kayit gi ci boppam est-ce que arrangé na leen sax? Loolu ñàkk gi mu leen ñàkk arrangé xanaa moo tax defuñ pression ci juge bi ngir mu jox leen ko, parce que bu leen ko juge bi joxee, bu leen joxee kayit bi ñu am légalement fuñ mën a sukkandiku ngir jëli Ousmane Sonko. Buñ ko jëlee, buñ koy dugal ci kaso bi rek, après atte bi ñu atte woon ci kawam niil na, dañ koy attewaat par force. Su fekkente ne tamit kayit ga dafa génn, Ousmane Sonko su doxalee boppam dem ba ca tribunal ba, su joxee boppam atte bi encore dafay niilaat, forcément dañ koy attewaat. Kon da ngay gis ne ñoom ci seen bopp, maanaam PS, maanaam bu doon dañuy wax gas kàmbu wala yéene néeg la borom ma cay fanaan gi olof doon wax, dafa mel ne lañ doon yéene Ousmane Sonko dañ caa daanu si. Maanaam PS bi ñu tegaloon Ousmane Sonko dafay mel que ni ñoom ñoo ci daanu, ndaxte fi mu ne nii kayit gi génn da nga naan sax est-ce que gënul favorable Ousmane Sonko, parce que kayit bi bu génnee li ñuy tegoon ci kaw Ousmane Sonko day màbb. Mais tant que kayit gi génnul peut-être loola sax mën nga ko bàyyi noonu ne teg nañ ci moom lii. Kon dafay mel ni ñoom ci boppam ñoom la mbir mi daanu siwaat seen kaw, te loola xam naa li ko waral moo di ne événement yi nga xam ne am na bi décision bi daanoo, te loolu boolewuñ ko woon ci seen programme, mu di émeute bi nga xam ne am na te gën a metti bu 2021 bi, te ñuy foogoon ne ñoom loolu dootul amati Sénégal, peut-être loolu lañ sóoraalewul woon ci seen plan bi. Léegi loola nag foiré seen plan, mënatuñoo jëli waa ji, mënatuñoo génne décision, ndaxte bu ñu génnee décision jugement bi day màbbu. Su boobaa da nga koy jugé waat, te boo ko jugé waatee ñëpp xam nañ ne ay argument yu daaneel seen lii am na. Bu fekkente ne ñëwal na boppam tamit jugement bi dafay màbbu, parce que it da nga koy attewaat par force, te boo koy attewaatee am na ay argument yoo xamante si ne Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët que ne lii ñu ko teg du lu yoon. Kon dafay mel que ni sax ñoom affaire bi nii mu mel nii ñoom la gën a arrangé, kayit gi bañ a génn, Pour que Ousmane Sonko bañ a ñëw tribunal wala ñoom ñu bañ koo jëli ngir di am fu ñuy mën a jaar ngir àttewaat ko, loola ñoom la gën a arrangé que Ousmane Sonko sax booy xool. Kon dafay mel ni bu doon tane ñoom dañ doon pièce Ousmane Sonko, dafay mel ni pièce boobu ñoom Yàlla daf leen ca màbbal ba tey jii mënuñoo dem ci kanam, mënuñoo dem ci gannaaw. Léegi liñ mën a def mooy taxaw di xoole rek. Gëm naa ne kayitu jugement boobu moom yaakaar ma ne dina gaaw a génn, ndaxte ni ñu ko expliqué nii moom, surtout ministre de la justice ni mu ko expliqué nii, da ngay xam ne kayit googu du gaaw a génn, ndaxte saa su génnee rek mooy décision bi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko màbb na, dañ koy àttewaat. Ñoom ndax bëgg nañu àttewaat Ousmane Sonko? Loolu mooy laaj bi. Loolu ku nekk boo amee réponse boobu da nga xam ndax kayit gi dana gaaw a génn wala du gaaw a génn. Kon loolu moo ci doon suñu xalaat ci mbir moomu. Xam ne rek doxal dëgg ak wax dëgg daal dana tax nga am jàmm, te it dana tax li nga xamante si ne moom nga war a def mu yomb lool ci yow. Waaye ku xool seen doxalin da nga xam ne liñ bëgg a def jafe na lool ci ñoom, parce que li ci nekk te du dëgg dafa xaw a bëri lool. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci dëgg, ñi dox dëgg di wax dëgg, ndaxte suñuy mbir bu ñu koy def ñu mën di ko def ak teeg bakkan. Jërë ngeen jëf.